Dal leen jàmm ci li gën a fees ci yéene kay yi ñu koy doore ak Source A mi xëyee tey lii di rapport OFNAC ya génn na nag fësal nataalu njiit la moom Bass la génnee na ay mbootu loolee la ko journal bi daal di duppee. La ca gën a fees mooy faux ak usage de faux, ba ca toftalu mooy lu jëm ci wàllum escroquerie, ndax lu tolloog nag 14 lañu ca gis. Lu jëm ci wàllum guerre, 10 cas moo ca am, ñaari cas nag loo xamante ni wàllum détournement la. Lu jëm ci wàllum caax-caaxe suuf gi, juróom-ñaari cas lañu ca gis. Ñu daal di ciy tudd nag ay meeru dëkk lañu, meeru Sindiaba di Thierno Diagne daan nañ ko cay tudd, meeru Ndindi di Cheikh Seck ma nga ca biir, bu Ngor di Assane Samba ma nga ca biir, bu Gandé Mamadou Sow tamit tudd nañ ko ca, Ibrahima Sow, Demba Diop Sy ak doomam yi tamit daan nañ koy tudd ca boobale rapport. Les Échos mel ni lu koy fellu daal di fësal ni dossier yu tàng jër bay lakke la la ñu jébbal procureur ba mbirum Prodac nag daal na cay fës loolu. Coowalum oto nag ña nekk ca pencum ndaw réew ma daan nañ leen cay tudd. Mbirum Covid gi nag meeru Sindia ba daal na cay taq ripp. Waa Libération daal di koy woowe bambula boo xamante ni nag ñii di maire ya nag daan nañ cay fës loolu. La Tribune moom na mu ko duppee mooy juróom-ñeenti dossier yoo xamante ni yu tàng lañu daal di jébbal kii di njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Yooyu yële rapport nag ma nga ca table procureur ba. Le Quotidien moom daal di xëyee ak li nga xamante ni moo di ngi xoolaat lépp lu jëm ci wàllum contrat yi jógtee ci wàllum pétrole ak gaz nga xamante ni Dakar ak Nouakchott nag war nañu rek saytu lu ni mel. Waa Mauritanie nag daan nañu rompre seen contrat ak waa BP. L'Observateur xëyee tey ak lii di dossier ba jëm ci lañu nara nag xoolaat wala sax defaraat lu jëm ci chantier yi di naval bu Dakar, lu toll ci 80 milliards ci suñuy koppar nag. Moom sax njiitum réew mi fi ne di Bassirou Diomaye Faye woo na ca palais ba ki nga xamante ni moom fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllum napp gi ak njiitu Sirna. Walf Quotidien moom ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo jógte woon ca nomination yi ñu amal àllarba ji ñu génn ca conseil des ministres, na mu ko duppee mooy ay erreur de jeunesse. Bu ca yooyolee conseil des ministres la Vox Populi daal di desandi addu ci indemnisation yi nga xamante ni njiitum réew mi daal dina koy addu ni dina ko defal ñi nga xamante ni ñoo loru woon ci manifestation yi amoon ci janvier 2021 jàpp février 2024. Daal di jox kàddu nag nga xamante ni moo di Mamadou Ndiaye, moom nag ab rakam moo ci ñàkkoon bakkanam. Moom nag la mu fësal moo di indemnisation wu naam dëgg la, waaye nag la ñu bëgg moo di rek yoon daal di rek am, ndax nag bëgg nañu xam kan moo faat seen doom. Las daal di xëyee tey nataalu kii di Khalifa Ababacar Sall, moom nag daal na rek seeti ña nga xamante ni ñoo di ay mbokk socialistam. Les enquêtes di ko feelu fësal nataalu moom ak ki nga xamante ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye, mel ni rek ay waxtaan ma ngay am ci ñoom ñaar ñi le ngir dajale njabootu socialiste yile. Journal bi di addu ci tàggat yaram di Stades xëye tey ak di Idrissa Gana Gueye. Laaj ba ñu samp mooy ndax moom mile du ñëwaat rek nekk titulaire ci boobale sélection. Journal bi tamit daal di jox kàddu kii di Amara Traoré, fu ñëw ci ki nga xamante ni moo di Nicolas Jackson ak jafe-jafe yi muy am. Moom nag la mu jàpp mooy kii de xale la, waaye itam di mën nañ ko xaare ndax dina nekk buteur bu mag ci réew mi. Dañ koy jeexale ak Source A mi xëyee tey ci xëtam bu njëkk l'accident bu metti bu am ci alxames gi ñu génn nag foofee ca Koungheul la daal di am, lu tolloog 14 doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakken, am ci 10 yoo xamante ni nag am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Journal bi tamit daal di fësal ni ab bus la bu jógee fii ci Ndakaaru yàpp ay commerçant doon dem foofee ca Kédougou la andi boobale l'accident nag. Pono bus ba nag moo daal di toj. Foofee la ñuy jeexalee li gën a fees ci ëttu yéenekaay yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon.